Bu la Siteu daanee, ki tëgg làmb ji di sa frère wala nga naan sama papa, kon donc da nga war a ñëw ci face to face bi, ñëw toog. Loolu yàqul dara. Eumeu Sène, Modou Lo daf ko dóor mu daanu. Eumeu Sène ñëw toog si Modou Lo toog, dara desul lu joxe couronne bi. Ma ne moo si Eumeu Sène jëlal couronne bi solal ko Modou Lo. Eumeu Sène jóg jël couronne bi solal ko Modou Lo. Te défaite bu mettee noonu kenn musu ko gis, Eumeu Sène musu koo am, mais da koo def. Kon donc tey da nga waroon a ñëw toog fii Siteu jàkkaarloo ak Siteu, li ñuy laaj Siteu, parce que li tax Siteu rek ay wax, Siteu rek ay wax wala Baye Ndiaye, mais tam da nga fi waroon toog ñu lay laaj combat boobu noo ko dundee, combat boobu lu tax nga bëree noonu, combat boobu yu bëri ñu boobu, combat boobu ba léegi waxagoo wax ju nit ñi mën a dégg. Donc tey jii moo doon occasion bi nga ñëw toog Sénégal waxtaan ak yow, laaj la, te loolu yaakaar naa doon na baax. Beneen bi, dañoo nekk ci wàllu dopage. Bàyyi combat bi danoo dem ba nga xamante ne nii des na ay fan, combat bi nar a yàqu. Yan moyen nga dégager pour combat bi mën a am?